Billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa asxaabihi altayibiin altahirin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddiini rabbil alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu waay mën a nekk di dégg kàddu gi fii tamit bàyyi ko fii ci As-Samadiyya, seen mbokk seen xarit Moxtaar Kébem Sëriñ Saalihu dellu si waat na ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ni ko mbokk yi daan defe rek ci jàllale benn émission. Tey mu tudd at tarbiya te mooy yar. Balay loolu nag ñu nuyu di siyaare xalifa général de Mouride, di siyaare sunu sang su baax sépp ak fu ñu mën a nekk. Waaye buñ tegee nuyoo bi ci loxol Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaïbou Mbacké radiallahu anhu, dana doy ci mu jottulil nu ko ci waa kër Sëriñ Tuubaa yépp. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi woon ci benn mawdu wala ab thème boo xam ne dafa itteel te itteeloon te du dañ di itteel. Itteeloon na ndax ku mas a baax ku nekk ci tarbiya ci nga baaxe. Itteel na ndax jamono yàqu na lool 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 ba nit ñëpp soxla woo tarbiya. Ki ca tollu soxla woo na ko, ki ko war a def soxla woo na ko. Kon loolu lu yaatu la. Day dañ rek di dañ mukk di mbir moo xam ne day gën di itteel, ndax day mel ne luñ gën a jëm ci kanam jikko yi di gën a yàqu, solution yi di gën a néew. Kon loolu it day tax tarbiya moom du fi jóge mukk. Kon moo tax Omar ibn al-As waxoon waxam jane maarufu zamanina munkaru zamanin qad mada wa munkaruna maarufu zamanin lam yaati. Loolu la muy tegte nee na ñun day liñ jàppe ne lu baax la, mag ña dañ koo seexlu woon ndax daan def lu ko gën a baax. Waaye ñun ñii de li ñuy ñàkk-ñàkk solo buñ demee ba ci kanam, lii ñuy jàppe ne ñun lu ñàkk solo la, su ëllëgatee gone ya danañ defee ne loola mooy dëgg. Kon min suu'in ila aswa ci la tarbiya nekk, muy day gën di yées, di gën di manqué, di gën di fàddu. Waral na it sunuy noon dañu jekku waxtu nekk te duñ fi ñëw. Noon bi nag la gënoon mooy ngeen jàkkaarloo, mu lay jam nga koy jam, mu lay dóor ngay fayu. Waaye buñ demee ba noon bi léegi di yebal ay élément rek, te élément yi muy yebal sax ñoom genre ay robot lañ, duñ nit, ñuy xeex si ak yow. Noon ba moom toog sol lu set di lekk di naan ca dëkkam. Bokk yi, loolu metti na. Loolu danañ ci dugg ci détail bala ñoo dugg ci tarbiya. Bu njëkk tee toolu xare moo daan am, ñu xàmmee ci ay jàmbaar, l'islam gañe wala ñu gañe ko, nii loo wanaaloo gañe nañ tey bu ëllëgee ñu gañe leen. Waaye nag islam bu gañee dana am ay blessures yu bari ci côté kéefër bi. Même suñ ko gañee sax dana am fee ay blessures yu bari bu njëkk. Tey nag islam bu gañee buñ ko gañewul yépp du gis noon yi muy xeexal, dañ koy boole ci élément. Élément yooyu bokk na ca mbokk yi, sàngara benn élément la. Noon bi defar ko ci lu yomb ci moom, envoyé la ko, jaay la ko lu cher ci yow. Te ndekete noon boobu ngay jënd loolu, sàngara soosu ngay jënd sab noona, nga toog nag ca te fa ñuy xeexe yaag sàngara kese fa jàkkaarloo, noon ba moom jël sa xaalis boobu def ko ci bànkam, sol mbubbam mu set, toog di la seetaan yaag sàngara ngeen di xeex ba sàngara jàggi la daaneel. Su boobaa noon bi yebal na benn élément ci toolu xare mu daaneel kum doon noonoon teel. Paquetu mariage mu yooyu ñuy wax balut ak yu ni mel, noon bi defar ko muy ay xob yu néew, mu def ci ay marque yu néew, muy ab élément mu yebal ko, mu ñëw mu xeex ak yow jullit bi, jël sa temps bépp ba mu jeex, donte mandi woo it sa temps jeex na ci lu amul njariñ. Temps bu jeex ci lu amul njariñ, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu leeral na ko ci Masaalikul Jinaan. Buñ duggee ci Masaalik, ndax danañ ci dugg ak i détail, fi muy wax naan: wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan faqat li yacmalu saalihatan tanfauhum in gafalu. Dajaa teg ne: faxtani man baaqiya umrin qad mada bi gayri taatin wa lil xayrin hada. Ay waay, li des ci sa dund gi nang ci góorgóorlu, li nga ci pertoon lépp nga dab dabaatal ko. Ci foofu may waxee nag danañ ci gën a ñëw ci leeral, ndax dama ci def istishhad rek. Daf na la nit ki bu jëlee temps jeexal ko ci lu amut njariñ, moyu ci Yàlla, topp ko ca, xasra la, xasra. Su ca moyoo Yàlla, xasaara la. Loolu lu kéemaane la, xasra ak xasaara nag. Comme dañuy door dugg ci tamhid, mbokk yi danañ ci gën a leeral. Xasratun mooy koo xam ne dafa toog di xaar ab oto ci arrêt, te oto ba jaar na fa ba jàll, xëy na muy tànte beneen, kooku mi ngi ci jafe-jafe, xasra la. Xasaara nag mooy ko taxaw foo xam ne ab oto du fa mas a jaari te la koy fàdd rek moo fa dëkk, kooku mooy xasaara buñ ko déggee ci gàttal. Ginnaaw nag waxtu daa cher, noon bi fexe ba yónnee benn élément boo xam ne dafay yàq sa waxtu, nga dëkk ci baloot, dëkk ci carte, dëkk ci yeneen ak yeneen. Su boobaa noon baa nga ca këram moom, sangu ba set, tëdd, jël sab xaalis récupéré ko, te xaalis boobu yaa ko jënde sab noon. Noonu lay mel ci xeetu PMI ya, noonu lay mel ci xeeti yeneen yi amul njariñ yépp. Te loolu mooy buñ duggee ci temps. Suñ duggee ci comportement, noonu bi wut mbub mu bon, defare ko na ko neexee, toppandoo ca saay-saay, jaay la ko prix bu cher, ngay toppandoo ab saay-saay. Ab jullit piir bokk yi di toppandoo ab saay-saay, loolu day maar day taali, dara jaru ko. Te ñi ngi ci jamono joo xam ne foofu lañ toll ci col yi. Suñ duggee ci jëflentiin yi, ni ñuy jëflante kadalika, léegi nga niru ab tubaab ci ay wor, niru ko ci ak mën a naxe, niru ko yooyu yëpp. Léegi mooy liñ tuddee nandate. Nga xam ne feeg nekkoo ab workat bu mag, di koo xam ne gëmoo dara, duñ la teg fenn. Loolu ba tey bokk na ci yi ñu yónnee te ñoom ñëwuñ. Kon nag islaam mi ngi xeex ak i noon, te day mel ni islaam mooy jënd ay noonam di ko indi ci terrain bi, tourné waat di xeex ak noon yooyu, noon yooyu di ko jàggi di daaneel. Suñ nekkee ci jamono ju mel noonu nag, te toujours tatawur di ci am, ñu gis muy développé wu, loo defe woon ne du am rek, da ngay seeseer ñu génn benn mode am ko ko présenté, ñu génne ay wax am ku nay waxee, ñu génnee ay jëfiin am ku nay jëfee, te kenn du ne déet. Day mel ne sax ñen ñi faroon war a wax dañ leen a noppiloo, wala ñoom ñu sonn noppi. Te dañ ne assaakitu anil xaqi cheytaanun axras. Képp koo xam ne mën ngaa wax ci mbir mu baax, mën ngaa wax ci mbir dëgg feeñ, soo noppee rek seytaane su lu nga, seytaane su lu nag, seytaane gaa nga fa daa mënta wax. Moo tax benn philosophe waxoon loo am solo, mu ne bul nangoo mukk jël laab def ko ci sa gémmiñ ne patt pattaaral. Nee na soo ko defee bu subaa ak jàmm nit ñi daal di jël ak teg. Teg mooy boo waree aw fas la ngay teg ca kaw. Nee na boo laabee sa bopp rek nit ñi danañ la teg, danañ la teg ak teg, war ci sa kaw nga doon aw fas ñu lay dawal. Moo tax nit kon wurta arrière, nit wurta sonn ci wax dëgg, nit wurta sonn ci jeqi ak dëgg. Su ko defee rek nee na bu nee pat laab boppam nga laab nag, xam naa ñuy dégg tey wolof xam nañ ko, mooy weñ gi ngay def ci fas wi tey lonku der bi ci kaw nopp bi.
Nga xam ne mooy laab. Bu ko defee nga takkaat ci geneen buum nag, toog ca kaw saret ba nag di xëcc. Loolu nga xëcc nag mooy tax fas wi di droité wala muy góosiwu. Laab jooju nee na ku ko def sa bopp fekk dëgg waxoo ca, su ëllëgatee dees na la jëlal nag ak teg. Teg mooy la mag ñi daan teg ca kaw fas wa di ca war. Ku laab sa bopp daal nit ñi war la. Kon nag tarbiya kon noonu la amee solo. Ki ñu tarbiya dana mucc ci sàngara soosu ñuy envoyé mu koy naan, mën naa mucc ci peeru mariage boobu ñuy envoyé, mën naa mucc ci col mu bon moomu ñuy yónnee, mën naa mucc ci waxeen yooyu ñu defee ne ku ko waxul doo dara. Rawatina nag mouvement ye moom ñooy sama dernier wax, franc-maçon baag yeneen yi ngeen di dégg ak yépp, lu ca nekk rek yaakaar naa ku ñu yar te saw yarin rafet rafet, Yàlla sama borom ba mën na la ca musal. Kon li ma bëgg a wax rek mooy yar kon moom mënta ñàkk. Moo tax ñu ne yaral sa doom, soo ko yarul kët keneen ko yaruwul dana ñëw wàll ko jàngoro yi wàlle, te su boobaa doo ca am pexe. Loolu moo tax nag ñu bëgg a ñëw ak yéen ci résumé bu baaxaat tarbiya li ci jàlloon, indiwaat ci yu bees, muy tarbiya bi nga xam ne mooy defar bakkan. Mbokk yi, ngeen ànd ak seen mbokk seen xarit Muxtaar Kebe fii ci As-Samadiyya di jotlikaayu xibaar. Ay bokk yu baax yu taalibe seq ko. Maa ngi nuyu Sëriñ Sàmb bu baax, sama xarit. Kon nag bañ nee tarbiya lu yaatu woon la, ndax am na tarbiya goo xam ne ci yaram wi rek lay yem. Loolu nit da koy bokk ak bàyyi ma. Boo jëmee ci Jeux olympiques yi di ko xool, da nga fa gis gone gu ndaw gu man loo xam ne baayam ak maamam mësuñu koo man. Tarbiya gañ tarbiya yaram waa tax, moo xam aw xel la, moo xam wadd ba ca kaw dal daana ci suuf la, moo xam ab xëccoo boo xam ne ay football la, wala bëre, wala ay tegaloo nit ñu taxaw keneen taxaw ca kaw. Yooyu yëpp tarbiya la goo xam ne ab yar la, ndax yar mooy lu ñu jubbanti. Yaram wala ñu yar ba mu man loola. Te kay def loola de, boo ko laajoon ne ko ndax ab jullit nga, mu ne déedéet. Kon defaru yaram mooy tudd tarbiya boobu nga xam ne mooy tarbiya ak yaram. Donte nag jullit bi am na ci wàll, waaye côté boobu moom mën naa yaatu lañ bëgg a wax. Niki noonu tarbiya ak yaram wi nit mën na cee jaxasoowaat niroole ko ak bàyyi ma. Niki fas wi ñu tarbiya ko ba mën a daw course, wala ñu tarbiya ko yar ko ba mën a takk sareet, wala ñu def ko kalbu bi xaj bi ba mën a garder, ak yeneen yi ngeen ci mën a dolliwaat. Nag yi mën nañ koo tarbiya ba mën a takk ab sukk di xëcc ay sareet ak i machine. Kon yooyu moo gën a yaatu bu baax. Su ko defee nag am na beneen tarbiya boo xam ne rek defar jikko ji la, moom it lu yaatu la. Ndax am na ñoo xam ne dañuy defar seen jikko ngir ñu mën a nekk ak seen waa réew, duñ tooñ, dañuy nangoo liggéey, fañ leen yem loo fa la ñuy yem, waaye bu leen neexee duñ doon ay jullit. Kon loolu ba tey defar jikko la goo xam ne ci côté social bi nga ko defaree. Niki boo demee ci tubaab bi, am na ñoo xam ne dañoo baax lañ leen tudde ci seen biir, ndax ñoom gisuñ leen ñuy def leneen, mais la ñuy baax baax nag gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, gëmuñu ëllëg, waaye kon baax nañ ci population bi, baax nañ ci état bi, baax nañ ci réew mi, ndax nangu nañoo liggéey, jàpp nañ seen bopp, kenn du leen dégg ci groupe mafia yi wala yeneen ak yeneen. Kon ñooñu loolu lañ ittewoo ñoom ci seen tarbiya gi nga xam ne mooy tarbiya defar jikko. Su ko defee nag ñu ñëw ci jullit bi, moom dafa war a defar aw yaramam ci nangoo sonn, nangoo ñaq, nangoo liggéey, ni ka nekk ca Jeux olympique ba di dàqi wërsëgam ca dooleem. Jullit bi dafa war a mel noonu ci war a mën a defar yaramam ba bu waree yëkkati lu diis yëkkati ko, bu waree dox distance bu sori mu mën koo dox, su waree bay mën a bay, su waree lu mu mën a def rek def ko ci yaramam, ca la am réewam soxla, koom-koomum réewam laaj ko. Kon foofu jullit bi am na fi coono bi yaram boo xam ne da ciy war a tarbiyewu. Waaye nag moom bu ko defee ba noppi, buñ demee ci jikkoom nag, dañoo bëgg mu mën a jariñ am réewam, jariñ gox ba mu nekk, jariñ ay bokkam ginnaaw bu jariñee boppam. Waaye daf koy booleeg nag gëm Yàlla, gëm yonent bi, lépp lu muy sàkk lu nekk mu xam ne fii la koy sàkkoo ci àdduna, waaye pay gaa nga àllaaxira ëllëg. Kon foofu am na ak wuute ak ñeneen ñi, donte moom nag jullit simple la boo xam ne Sax duggul ci domaine yar ruuxam ak yeneen ya ci aju, danañ ci ñëw. Ki ko ñetteel nag mooy ki nga xam ne daa defar aw yaramam, niñ ko waxee, nangoo sonn, mën a liggéey, am ay xarala, walbatikuwaat defar jikkoom ba nga xam ne bu ko société am soxlaa dana présenté wu normal, dana ñëw ci société ba def fa lam fa war a def. Loolu mooy ku jub la, ku nangoo liggéey la, ku nangoo participer ci côté développement économique la, maanaam li tax réew mi jëm kanam. Te it sax kuy jaamu Yàlla la, ku gëm Yàlla la. Am na ñett. Bi ko ñeenteel nag ci lañ bëgg a dugg, mooy ku defar ak ruuxam la. Kon kooku tey jii insha allahu rabbi li ñuy waxtaane mooy boroom ruux gu defaru googu nga xam ne weesu na defar aw yaramam ba mën a liggéey di baykat wala muy ab nappkat wala muy ab sàmmkat, defar na jikkoom itam ba mën a bokk ci société bi, moo xam du tooñ, ku ko tooñ mu jéggal la, nangu naa jaamu Yàlla kemtalaayal kàttanam, la mu am ci xam-xam ma ngi koy jëfe. Ñett. Ku ñeenteel ki nag mooy ki nga xam ne daa defar ruuxam. Ruux buñ ko waxee nag relation la diggante jaam bi ak boroomam. Bokk yi, incha allah rabbi ñu dugg ci. Su ko defee nag kon tey ñi ngi waxtaanee tarbiya bi nga xam ne mooy defar ruux gi. Nit nag day loo xam ne lu simple la, mu composé wu ci ak ruux aku yaram. Yaram bi mooy xott wi nga xam ne moo clôturé, wala ñu ne mooy paquet bi nga xam ne moo paqueté roo gi. Ruux mooy or bi nekk ci biir paquet bi. Kon foofu soxla woon na ñaar yëpp baax, ndax paquet bi nga xam ne ci la roox gi nekk, su fekkente ne dafa am ayib, dana waral kon roo gi mën a am ayib, te loolu la ñuy bañ. Su ko defee paquet boobu di xottu bi, xottu yaram wi, dafa am luñ ca santaane, muy nay set wecc, bu mu am ay jarasim, ay microbe, na wér pelak, bu mu am ay tawati rag-rag yiñ xam te médecin yi di ko faj. Na doon itam yaram wu ñuy dundal, muy woo xam ne day lekk di naan, di lu ñuy noppal ginnaaw buñ ko sonalee. Yaram woowu nag mu nga xam ne mooy ulba bi, mooy paquet bi, dafa am yooyu sart yuñ ci sart. Loolu nag ahlu zahir, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal yoon wii di yoonu kaw, ñoom lañ ko taklif, ñoom lañ ko chargé. Kon docteur bi moo war a faj yaram wi bu tawatee, te docteur bi état bi moo ko war a financé, te état bi population bi ñoo ko war a jàppale. Noonu lay mel itam. Kon nit ki itam nag buñ ko fajee ba noppi wala buñ koy bëgg a faj, am na beneen responsabilité bu mu am. Na wattandiku moom lépp luy ñod di jàngoro di ko jëlme si ci moom te mu tay ko. Moo tax boroom xam-xam yi dañ ne daw aw ay moom lañ jiital ci fàggu njariñ. Masalan bépp dëkk buñ ne la ku fa dem jàngoro sàngam dana la wàll, dangaa war a terewu, dangaa war a bañ a dem ci dëkk boobu. Donte dëkk ba boo fa demee da ngay am ay milliards it, santuñu la nga dem fa. Kon milliards yooyu nga bëgg a ñoddi ji, nga daw tawat ji moo ko gën ci yow. Loolu mooy sécurité. Kon su boobaa ñi nga xam ne ñooy ahlu zahir rek ci laa bëgg a wax, ñëwaguma ci ñi nga xam ne ñooy defar roog gi, waaye ci ñooy defar yaram wi ci laa bëgg a concentré wu tuuti pour mu gën a leer. Kon moo ne moo tax borom xam-xam yi ne ñoddi njariñ daw loro ko jiitu. Da ngay daw lor, su ko defee bu njariñ ñëwee, njariñ loo fekkee la olof wax. Kon kaw googu di yaram wi, suñ duggee ci côté santé bi, noonu lay toftaloo ci borom yaram wi, waaye moom la ko ca war mooy mu war a daw lépp luy ñoddi ci yaram wi, jàngoro, tawat ak yu mel noonu. Loolu moo ci wàllam. Niki noonu dundal yaram wi pour mu lekk ay vitaminaat yi mu war a soxla. Dañ dugg sax ci biir tarbiya nit ki ni mu war a composé woo, nga xam ne Yàlla su ko neexoon day jël yi cher mu am njariñal doomu aadama, vitaminaat yëpp mu def ko ci yu cher, waaye defu ko. Vitamine yëpp buñ ko xoolee borom xam-xam yi amu ci benn buy jar 100 ci li may nit vitamine. Moo xam vitamine C la, moo xam vitamine A la, moo xam vitamine B la, moo xam vitamine bu mën a doon, ñu ngi koy fekk ci ay carotte ak ay naweek, ay suppameek, ay jën ak ay keccax ak ay ñebbe. Kon ku ne xam ne na loolu Yàlla moo jublu Maanaam mu daj fépp. Waaye tey buñ ko defoon ci rek aw res, resu xar, moo xam resu bëy, kon yaakaar naa res dana manqué ba kenn ku nekk da nga wuti res, donte am na ci nag, waaye Yàlla daa jël yépp def ko ci yi gën a yomb ngir ñépp mën caa joti. Kon nit ki war naa lekk lu koy may vitamine, su koy lekk mu saytu lekkin wax, te ñu koy jëndal lekk googu di wàllu état bi, ñoom itam ñu yombal dikk ga te di ko segg. Lu bari ci li jóge bitim réew, bokk yi, lu doy waar la, loo xam ne boo demee ci gëstukat yi ak fi ñuy gëstoo, da nga fa fekk yu bari yoo xam ne noonu noo ngi koy jëfandikoo te valable pour ñu jëfandikoo ko. Loolu suñ sécurité bi ñoom ñoo ñu ci war a aar. Soo demee ci wàllu jëflante it, muy muamala bi nga xam ne moo dox suñ diggante, kenn ku nekk ci ñun war na jëflante ak moroomam jëflentiin woo xam ne dañuy bañ a mel ne rek ay nag ak xar yu nekk ci àll. Nag ak xar yu nekk ci àll, nag wee buy daan wee yëpp, ñëpp dañ naan yàcc yàccaaral, moroomi nagam yëpp dañuy yàcc yàccaaral ba mu jam ko. Xar ma buy daan moroom ja ba béjjën bay damm, moroomi xaram yëpp dañ naan yàcc yàccaaral ba béjjën ba damm. Kon loolu mooy ñi nga xam ne ñooy dëkk ci àll yi, nga xam ne amuñu kenn ku leen organiser. Loolu nit waru naa mel. Nit bu seq ak moroomum nitam war naa nekk bonne condition, mu tege ci yoon la ñuy seq di loo xam ne day dagan, te buñ ko seqee ba noppi mu bañ a am ay wor, te buñ jëflantee ba noppi itam kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Loolu mooy côté xott wi nga xam ne yu yaatu la nag, lu ci des mën ngeen koo yeggale. Buñ ko respecté, yaram woowu nga xam ne mi ngi dund ci kaw te ñi ko war a saytu ñëpp di ko gis, moo xam médecin bi la da koy gis, moo xam al am na muy côté sécurité bi ki ko yor da koy gis, kiy joxe añ ak reer ak ndékki da koy gis. Loolu mooy xott bi. Xott boobu nag bu jegee ci ni mu war a jege ci wér, lekk la mu war a lekk, am ay vitaminaat, jëflanteeg moroomum nitam nam ko war a jëflantee, loolu lañ tuddee social, muy al ijtimaa, mooy li ñu dajale noonu ñu bokk ko te mënuñu koo séddoo, kenn ku nekk def ca lam ca war a def. Loolu mooy xott wi. Su ko defee dinaa ci tënk nag, dugg nag ci ruux. Ruux nag mooy jawhar, mooy or bi nga xam ne mbell mi nga xam ne moom lañ dugal ci biir xott wi. Xott woowu war koo clôturer pour dara bañ cee sikk. Mbokk yi, ñaari aalam la. Benn monde bi wax naa leen ko, mooy bi nga xam ne moom la ñuy feeñal, ay ministère ak ay docteur ak ay policier ay gendarmerie ak population seq ko. Ñoom ñëpp day ñu ngi gisante foofu, ahlu zahir ñoo koy atte. Ahlul baatin nag mooy roo gi nga xam ne moom mi ngi duggaat, mi ngi dund ci beneen monde. Monde boobu gisuñu fa ab policier, gisuñu fa ab président, gisuñu fa kenn koo xam ne mën naa yore sécurité ba kudut ñii may bëgg a tudd. Ndax aalam boobu dafa nekk aalamun xaybi, dafay monde boo xam ne dafa faddu. Nit ki bu taxawoon ci kanamu yoon ñu koy atte, muy saaga ki koy atte ci xelam wala ci làmmiñam ndànk, kenn du accepté loolu, parce que li ko war mooy dégguñu ko. Waaye xëy na kon bu fa nit ku baax nekkoon, waaye Yàlla mën naa dégg ne kii li ci kaw bokkut ak la ca biir. Loolu andi woon na yonent bi saa sallam waxoon benn xadis ne su ñaar tooñantee, kenn ka tooñ ba tooñar bi dàqa wax ka ca des, ka ca des ñu tooñ ko ba tooñar bi ko te mënta wax, na leen leer na man la may dégg dong lay atte, ka ca gën a jubu làmmiñ gën ca rëy xalaat moom laay jox dëgg, bu fekkee moo wax dëgg. Su boobaa nag xam ne li ma koy jox moomu ko, maa ngi koy jox sawara, ndax jël na àq jàmbur ci aw làmmiñam wu rëy ak xelam mu rafet ba xañ kee àqam, waaye su ëllëgee si biir yawmal xiyaam dañ koy lijjanti. Kon li mu bëgg a wax mooy ahlu zahir moom bu xasee ba am, muy ki nga xam ne dafay nekkal kaw, ci kaw rek lay mën a àtte, ndax li muy bëgg a àtte ñi koy seere di ko déglu ñoom ay boroomi xel lañ ne moom mi àtte. Ruux nag dafa génn foofu ma wax, duggaat ci feneen, ñu ñëw ci ruux. Moo tax bu duggee ci aalamul arwaax, te mooy fi nga xam ne moom dafa fàddu, dafay monde bu kumpa. Xale bi bi muy juddu, boo ko xoolee day rafet comme xale yépp, lu juddu rafet, loolu olof a ko wax. Ku nekk ci kaw berceau rek Boo ko fa fekkee da nga xam ne ci fitra la judd, muy dara du manqué, day rafet jekk, yépp set. Kooku nag kon aw xottangoog woo xam ne buñ ci góorgóorloo def ca lañ ca war a def, defee ko ca nañ ko ca war a defee, su màgget nga gisaat muy mag mu rafet, mag mu sell, mag mu set, mag mu neex a xool. Waaye xale bi nag bu fekkee dañ ko teg ci berceau bi te melut ni mu war a mel, maanaam noppi nañ ca noona rek di ko kuytu kuytal, yàq ko, mu yaradiku, xamul nu muy waxee, xamul nu muy defee ba màgg. Danga ko fekk muy mag moo xam ne jëfandikoo na yi ñuy tere ba bittar ñu ko ñuul kukk, aw yaramam yàqu, mu xeex ñu jam ko, nga gis ko muy koo xam ne du sangu, du fóot, di mag mu xeeñ mu xasaw moo xam ne kenn du ko mën a jege. Te ñoom ñooñu de ñaari xale yooyu, borom bassin bu rafet bi taxaw ñëpp mën koo xool, suñ ko dendale woon ak bandi bi nga xam ne dafa taxaw yàq boppam, seen ñaari doon ya ay liir ñoo niroo woon. Kon tarbiya ngoog ak ñàkk tarbiya. Suñ duggee nag ci tarbiyatu ruuxiya, day yar bu yaatu te am ñu ko yayoo nag. Su boobaa dañ naan ministère de l'éducation na nga dem jàppale ji kële di tarbiya ci ruux. Daal di wax docteur bi ne ko demal nga jàppale ji kële di tarbiya ci ruux. Wax bailleur de fonds bi ne ko demal nga jàppale ji kële di tarbiya ci ruux. Waaye nag jàppale rek la ñu wax de, ñoom seen yoon nekku ci ndax xamuñu nuñ koy defee. Jàppale ga mooy luñ soxla woon nañ leen ko andil, waaye nañ leen bàyyi ñoom ñi nga xam ne ñooy tarbiya ci ruux ñu defee na nga xam ne na la ko suñ borom santaane. Ñooñu tarbiya ci ruux nag mbokk yi mooy sëriñ su baax si nga xam ne dañuy taxaw taxawaayu ay docteur. Kon ñiy tarbiya ci ruux ay docteur lañ, waaye docteur yi ñu doon nag mooy docteur yi xol ak docteur yi ruux. Duñu docteur yi yaram, ay tànk ki bopp ki loxo. Docteur yooyu dañuy am sañ-sañ ci mën a yegg ci xolub ki bëgg a defar ruuxam, sañ-sañ bu ëpp docteur bi nga xam ne dafay opérer xol. Léeg-léeg sax mu àgg ci opérer xol boo xam ne day teggi xol booba def ca xol boo xam ne day mel ne ab montar buy dox, wala mu teggi xol booba def ca xol boo xam ne day mel ne xolu mala. Te bu noppee bu ko branché waatee rek lépp di fonctionner, maanaam bu ko delloo waatee moom xol ba rek lépp dal di baax. Am na nag ab taxawaay ñu taxaw foofu seetlu. Ki yore woon jàngoroy xol nekk Sénégal dem faju ji bitim réew, moo xam dañoo dindi xol ba defal ko ca beneen kër boo xam ne luy kecc keji la, lu mel ne montre, wala ñu def ko ci beneen matière plastique boo xam ne dafay mën di pomper, wala ñu def ko ci sax xolu mala. Mbokk yi, kooku mën naa wér pelek ba bu doon ab sportif day delluwaat di sport, bu dee ab jàngalekata day delluwaat ca njàngaleem ma, bu dee ab chauffeur day delluwaat di dawal. Nañ ko déglu bu baax. Waaye nag ndax jikkoom yam daan def dana ko bàyyi. Xol ba fa nekkoon dindi nañ ko ba mu set def fa beneen xol. Waaye bu doonoon koy tuxa day continuer di tux, bu dee koy naan sàngara day continuer di naan sàngara, bu dee koy caaxaana day continuer di caaxaan, su doon koy dëggalit day continuer di dëggal. Kon xol boobu ñu dindi xolu matière la, mais dindi wuñu jikko ja. Su ko defee kon jàmbaaru médecin bi faj xol ci zahir, ñu tudde ko tubaab mbaa muy ab nit ku ñuul, mooy mën naa dindi la fa nekkoon def fa leneen andi fa wér, waaye mënta dindi la fa nekkoon def fa leneen andi fa njub. Foofu la wax ji ne. Su boobaa noo gëmee ne kee mën naa dindi ab xol def fa beneen xol, xol ba ñëw di liggéey lam daan liggéey, waaye kàccoor ga wan ca xol baa nga ca. Lu tax mënoo ne gëmee ne kon am na kok mën naa dem cib xol moom soxlawul dindi matière ba, waaye jikko ja ca nekk tey juboon moom lay rat di ko dindi, ndax docteur bi tëna ko mu dindi xol bi mën a dindi waale jikko ji xol ba képp.